Nekk bu heure bi jotee, soir d'info deuxième partie bi. Tey jii ñu war a waxtaanee wàllu koom, ndax président de la République sànq ca tugal ga mu nekk, ca fa ko MEDES daal di invité, Mouvement des entreprises françaises di MEDEF invité ko. Am na kàddu yu mu yëkkati, nee na na ko waa G20 wala boog ñu baal leen wala ñu daal leen mayaat diir ngir ñu mën a fay bor bi nga xam ne ameel nañu ko G20 muy Afrique. Loolu moo waral tey jii ñu bëgg a waxtaanee kon wàllu koom, relance biñ ci nam ma def. Dinañ ko waxtaanee si ñaareelu partie bi lay doon ak Amadou Seck. Il est le président de l'Union des prestataires des industriels et des commerçants du Sénégal, membre du Club des investisseurs du Sénégal. Ci kanam tuuti lay doon, waaye léegi léegi dañuy dalal Abdoulaye Cissé. Moom nag mooy président amical de la faculté des sciences juridiques et politiques, membre de la coordination des amicales de l'université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Ñu ngi lay nuyu bu baax, Abdoulaye Cissé.
Maa ngi lay fay, soxna si.
Ñuy daal ñu ciy ànd ak ñu ngi koy defee saa su ne ak Pape Djibril. Maa ngi lay nuyu, Pape Djibril.
Maa ngi lay fay, Binta.
Waaw, tey nag li ñuy waxtaanee mooy reprise bi nga xamante ni war na am le 1er septembre normalement ci université yi, gannaaw bu ñu ko tëjee ndax Covid 19 bi. Am na nag di ci étudiants yi yëkkati ci ay kaddu, ñu ni munta demee noonu. Ah, comme nag gannaaw tungu ne du teel ñuy du teew ñuy nataal. Abdoulaye Cissé, tey jii am na rencontre boo xam ne sax war ngeen ko amal ak les autorités du COUD, mais de si mujjantal ga nee nañu da ngeen koo boycotté. Lan moo ko waral d'abord?
Waaw, tout d'abord damay nuyu téléspectateur u TFM, di nuyu Sénégal, di masawu aussi ñi nga xam ni ñoom ñoo laru ci feebar bi di Covid 19 bi, di ñaanal aussi ñi nga xam ni dañ ci làqatu, Yàlla xare leen àjjana te suuf woyof seen kaw. Di nuyu Sénégal gi yëpp, di nuyu étudiant Cheikh Anta Diop yëpp, di nuyu sama waa faculté des sciences juridiques et politiques. Di leeral rek balaa mooy tontu sa question ni 6 weer ak léegi la ñu tëj université ci ndigalu chef de l'État. Ndogal lool nag daf ko jëloon parce que bëggul woon feebar bi law ci Sénégal, mu tëjoon université yi. Yàlla def bi ñu ko tëjee ba léegi ñun ñibbiwuñu. Ñu ñuy woowee président ak président de commission sociale, ñu ngi fa 6 weer ci quartier yi Ndakaaru yi pour continuer liggéey boobu, parce que soxla étudiants yi mu ngi doon wéy. Donc yaakaar naa ne ku def loolu doo saboter wala ngay boycotter. Tey ci suba Yàlla def na gis nañ directeur COUD, waxtaan nañ, am na loo xam ni wax nañu ko, ñun aussi am na luñ ko delloo. Waaye juboo amagul, mën naa wax.
Lu ngeen wax?
Waaw, li ñu wax rek mooy comme moom jàmm moo ko yëkkati. Jàmm kër ga muy daara ju kawe ji nu nekk, muy université Cheikh Anta Diop. Ñun aussi jàmm moo nu yëkkati. Loolu moo tax keroog bi nga xam ne étudiants yi bëgg nañ ku leen représenter, ñu taxawoon laaj seen kàddu. Mais ñun intérêt étudiants yi moo nu fi tax a toog. Quel que soit alpha, autorité bi taxaw suñu kanam, bëgg-bëgg étudiants yooyu la ñuy jiital. Bu fekkee li ngay wax méngoo na ak bëgg-bëgg étudiants yi, incha Allah suñu kàddu dina méngoo.
Autorité boobu dafa ni le 1er septembre université yi dafay ubbi. Yéen dafa mel ni àndu leen ci loolu.
Waaw, ñun suñu communication yu ñu def yépp, taxawuñu benn yoon ni duñu ubbi le 1er septembre.
Kon lu ngeen wax?
Dañu gis ay points yoo xam ni ñu koy woowee des questions préjudicielles yoo xam ni mën na gàllankoor ubbi bi wala ubbi bu mucc ay mënuñu ko am, ñu décider alerter autorité ci benn conférence de presse.
Muy yéen.
Bi ñu alerter autorité bi, autorité bi dégluwuñu. Ñu toogaat ba samedi passé, ñu présenté ñu benn plan de reprise boo xam ni bi ñu koy nas woowuñu nu. Te yaakaar naa ne université étudiants yi ñoo fa ëpp, te looy def pour étudiants yi, étudiants yi bu nu mënta toog, ña leen représenté danoo war a toog.
Mais Plan boobu.
Te bokku leen ci moo leen naqari.
Déedéet.
Wala ndax plan bi baax na?
Voilà, loolu mooy laaj bu baax bi. Parce que ñun plan bi bi ñu ko joxee, xool nañ ko. Bi ñu si njëkk a bañ mooy cours en ligne, parce que ñun ñoo njëkk a taxaw 6 weer si ginnaaw ni Sénégal kat li nga xam ni mooy xarala yu yees yi matewu fi mate boo xam ne dina permettre benn ndongo daara toog sa fongali mi wala sa kel di def ay cours en ligne. Parce que nag na bu nu fàtte ni fu suñu doole toll nañ koy xam. Doomu baykat, surtout période bii nga xam ni ku xëy da ngay bay, par exemple ñu lay wax cours en ligne, yaakaar naa ni loolu xel nangu ko. Loolu moo taxoon ñu bañ ko. Ay inégalités yoo xam ne daf ko doon créer entre les étudiants wala ci bénéfice utilisation service public, ñun rupture d'égalité boobu lan doon xeex. Ministre bi recevoir nu, Cheikh Omar Anne Diamniadio, en présence du recteur Ibrahima Thioub, recteur bu génn bi, ni nu cours en ligne yi ni def, xam nañ ni li ngeen wax dëgg la, xarala yi matu ko, waaye dina leen jàppale ngeen def ko de telle sorte que ni Étudiants yi nekk seen kër, ku ci am chance connecté, alhamdulilah, mais dañ leen koo jox rek pour ñu bañ a désapprendre, toog defuñu dara. Waaye suñu dellusee, incha Allah, cours yëpp dinañ ko def en présentiel, mooy prof bi taxaw di wax, étudiants yi di ko dégg.
Donc le point d'achoppement mooy cours en ligne wala am na yeneen point yoo xam d'accord leen ci?
Loolu lañ tënkoon. Cours en ligne am na yeneen point yoo xam ne d'accord si, parce que tey jii bu ñu waxee retour graduel, mooy ñii ñëw, buñ jàngee ba pare dem ñibbi, ñeneen ñëw. Te ñun directeur COUD bi ñu waxtaanee ak moom démb ak barki démb, li mu ñu waxoon mooy moom pare na pour lépp. Bu assemblée bi ne na étudiants yëpp ñëw, moom pare na pour dalal étudiants yëpp ci campus social fi dëkkuwaay yi.
Mais yéen kooku su leen waxee loolu, xam na ne mënut a nekk, parce que Covid bi dafa gën a bari fu mu ne nii. Déjà bu étudiants yëpp ñëwee dellu si waat ci campus social bi, est-ce que yéen seen bopp sax vous êtes exposé?
Waaw, du ma
Yaakaar nga ne disposition sécuritaire yëpp mën nañ ko jël ba jàng bi war a commencer waat, ñëpp ñëwaat?
Waaw, d'ailleurs du ma d'accord ak yow boo ne Covid bi dafa gën a yokk. Parce que information yi ma jot démb ci autorité boo xam ne voie autorisée la, gis nañ ni affaire bi, cas communautaire yi mu ngi wàññeeku.
Dafa wàññeeku. Mi ngi wàññeeku, mais instant bi fekkee instant bi ñuy tëj université mel woon noonu, mais instant bi ñu koy ubbiwaatee ci la ëpp.
Te calculé woon na. Waaw, bàyyi ma ma continuer. Xam nga, bu dee logique rek la ñu suivre, bu dee logique rek la ñu suivre, bi ñu tëj université, cas amul woon université, zéro cas la.
Waaw, voilà, waaw.
Bi ñu tëjee université, 2000 et quelques cas am na. Kon bu doon loolu donc du ñu tëj université. Mais suñu njiitu réew moo ni il faut apprendre à vivre avec le virus. Yaakaar naa ne bu ñu tegee comité santé Covid UCAD 10 2019 pour ñu xalaat la, parce que Yàlla daf ñu dénk xel. Bu dara amee, nan xool naka la ñuy wutee suñu jum.
Ablaye, d'accord nañ ci li nga wax, mais li Binta wax loolu aussi moom moo nekk, c'est-à-dire que bi ñuy décréter état d'urgence, di tëj université yi, di dakkal jàng bi ak jàngale bi, ndax li mu comporté moo tax ci chaîne de propagation du virus ne mën na ko lawal. Soo tijjee école yi, nit ñi dañuy dem di dellu si, transport bi dafay gën a takarnaase. Loolu la ñu wax ne comme bële li xewoon, li ko xew tey moo gën a wulee ñaay, ndax ba ñuy tëj sax cas communautaire amagul woon. Léegi cas communautaire yi bëri na ci dëkk bi. Loolu moo tax mu ne est-ce que danger bi gënul yokku ci bu ñu accéder yéen ci seeni kii li nga xam moom ngeen bëgg?
Waaw, man day xalaatuma loolu, parce que dañ ni il faut être optimiste, mais il ne faut pas faire dans le catastrophisme.
Waaw, sauf que li science la quand même.
Les sciences la, parce que dañ fa teg comité boo xam ni ay médecins ñu ngi fa.
Waaw.
Ñoom loolu mooy seen spécialité. Loolu lañ jàng.
Comité bi lu mu wax?
Comité bi li mu wax mooy dafa teg ay plan sanitaire, ay mesures yoo xam ne loolu lañ war a respecter. Bi mu ko tegee ay mesures barrières.
Les mesures barrières.
Balaa may dugg ci loolu, dama lay laajal ndax marché yi ubbi wuñ ko. Ñi nekk ci marché yi, bu guddee fu ñuy tëddi?
Tijji nañ yëpp.
Seen kër la ñuy tëj.
Transport en commun bi, boo fi duggee, Pape Djibril, ak ni ma la xamee nga nekk nitu dëgg, yaa ngi gis li xew ci dëkk bi. Barki dem moo Njaay, concours police fu ñu ko organisé fac droit, boo fa ñëwoon di nga ni ndax lii Covid dafee am waaw wala déet, te kenn fustigé wu ko.
Kenn respecté wul geste barrière. Kenn respecté wul geste barrière yi.
Waaw, lan moo tax ñu denn étudiants yi, ils ne sont pas des responsables? Étudiants yi dañoo nekk ay responsables.
Kan moo lay wax? Kan moo wax ne vous n'êtes pas responsable?
Non, parce que am na yoo xam ne wax yoo xam ne buñ ko déggee dañ naan étudiants yi dañu yaakaar ni duñ ay responsable.
Kan moo wax loolu?
Mais ñun ci seen dëkk bi lañ dëkk, Pape Djibril.
Non, rencontre bi ngeen demoon, xam nga li am solo fii dans ce débat là, li am solo mooy yéen bi ngeen demee, ñu présenter leen un plan de reprise. Plan boobu, point yi ci nekk moom ngeen di xam nga ki ñëw présenter le plan waxatu dafa parce que dafa xalaat ne da nga responsable moo tax mu indi la à la table pour présenter la un plan.
D'accord na.
Donc dépassé nañ wax jooju ay responsable nga ak responsable. Yaa ngi dégg? Maintenant plan bi concrètement, yéen da ngeen ne da ngeen koy rejeter, du ngeen dem jàngi, n'est-ce pas? Wala da ngeen ciy rejeter ay points?
Neewunu ay point.
Léegi points yooyu ngeen ciy rejeter, ndax dina tere reprise bi ou pas?
Incha Allah, jàpp nañ ni balaa le premier dinañ juboo, parce que depuis boobu ñu ngi waxtaan. Parce que plan suñ ko proposé, parti yëpp obligé wuñ accepter plan bi.
Ah, c'est très bien alors.
Parce que dañoo yor ay xel di xalaat. Suñ ko gisee ndëgg sërëx, dinañ ko fustiger. Te loolu moo tax étudiants yi ñu teg ñu fi. Donc cours en ligne la doon bañ, gis nañ ko si. Il faut ñu wax loolu ni ah, li ñu doon bañ gis nañ ko si nu mu demee.
Kon cours en ligne daal mooy problème bi.
Explique, cours en ligne problème la.
Waaw.
Ak les enseignements graduels.
Waaye ni ñu ñëwee, ni ñu waxee noonu la étudiants yi war a ñëwee, ñun d'accord si. Parce que université boo ko jëlee, licence, master, doctorat, ay niveau la. Donc am na ñoo xam ne li ñuy woowee ñoo fa ëpp, ñoo fa gën a yàgg, ñooñu bëri na lu xam ci système bi. Am na noo mën a def ak ñoom te seen jàng du yàqu. Mais boo jëlee par exemple ñi nga xam ni benn at sax, seen benn at sax matul, nga bëgg leen a mujjee indi par exemple, ñooñu buñ tiitee, boo tiitee noo jàngee? Fac droit par exemple nu mu mettee, ku tiit nan nga fay jàng ba jàpp li ngay jàng? Kon.
Alors il y a deux aspects. Dafa am, il y a deux aspects qu'il faut prendre en compte ci wàllu geste barrière yi. Binta, mooy campus social bi Ñëpp gis nañ ne ni mu, waaw, ni mu compliqué.
Campus pédagogique.
Campus pédagogique bi, ça peut aussi être très compliqué ci amphi yi. Léegi foofu, est-ce que yéen tamit joxe ngeen ay gages yoo xamante ni ne ngeen di ngeen sàmmonte ak li nga xamante ni loolu la situation bi laaj? C'est pas parce que marché yi ubbi nañ que jaxasoo na, c'est pas parce que marché public yi kii, transport public bi jaxasoo na que université dafa war a jaxasoo quand même.
Mais Pape Djibril, gis nga man moom wax si boppam.
Non, waxuma dafa war a jaxasoo, mais régulation fépp la war a am.
Ablaye Cissé, dama man fi ma àndul ak moom mooy exemple boobu mu joxe. Marché yi ubbi nañu, bus yi nit ñi ngi siy dugg di dem. Bu guddee fu ñuy fanaan. Lii dafa ba fekk ni ay étudiants yoo xam dañ leen yóbbu woon ñu ñibbi. Ñoom ñëpp nag ñu war a dellusiwaat université ci condition gii ñu nekk. Ñu ñoo gën a taxaw pour gën a xalaat seen kaaraange. Mais bu ñu nee dañuy def ay gestes barrières, est-ce que ces gestes seront respectés à la lettre? Néegi ya ñaata nit ñoo cay fanaan? Yooyu yëpp tam il faut les prendre en compte.
Promiscuité bi amatul promiscuité.
La promiscuité.
Waaw, xam nga ku si nekk fi sa xel toll ak niveau d'information foofu ngay waxee. Mais bi ñu tijji école primaire yi, enseignement primaire bi ñuy tijji, ñu bëri taxawoon nañ ni fi ni corona bi dina yokk. Pourtant pour man bokk jàpp naa ni réussir nañ ko.
Ah, ku la ko wax?
Boo gisee man loolu laa jàpp.
Te ñoom fanaanuñu si ay néeg.
Man li ma jàpp kenn du ma ko changé loolu laa jàpp personnellement. Comme loolu réussir na, ñu ni étudiants yi nañ tijji. Yaakaar naa ni tëbu ñu tëb rek tijji. Man bokk naa si ñaari étudiants yi représenté collectif bi si comité santé Covid bi. 6 weer ñu liggéey. Bu ne tey ji amphi bi étudiant ma ñëw, bu ne étudiant bu toogee dinañ tëb ñaari seet balaa beneen étudiant di ñëw.
Ci lan ngeen doon liggéey ci 6 weer yooyu?
Yaakaar naa ni loolu mesure barrière la. Bu ne étudiant balaa muy dugg si néeg wala si pavillon wala fu ñuy jànge dina takk masque, dina raxas loxoom. Ñu def benn dispositif boo xam ne boo ñëwee université di nga ko fa gis.
Te amatul bokk lal.
Amatul bokk lal. Directeur du COUD li mu wax, nun li ñu wax, li ñu waxtaan ba juboo, loolu la ñu jàpp. Keneen ku def loo leneen nag, yow yaa bàyyi ba ma terminer soxna si.
Mais Ablaye Cissé,
Yow yaa engagé ses responsabilités. Ndax suñu nee néeg bu doon jël par exemple 6 nit, léegi ñetti nit lañ fa autorisé. Yaakaar naa ni.
léegi yeneen ñi fu ñuy fanaan?
Mais il faut que ñu xam ni université dafa am capacité d'accueil.
Waaw, ñeneen ñi fu ñuy fanaan?
Non, ñeneen ñan? Ku am droit d'hébergement, sa carte moo la ko may ak sa note. Sa faculté ba dañuy def liste, diw moo codifié ak diw, ñu taf liste yi, jox la sa convention, nga dem fay, ñu jox la sa néeg. Loolu yaakaar naa ni Pape Djibril xam nga loolu. Loolu moo amoon université.
Loolu mooy yoon.
Loolu mooy yoon.
Waaw, kon nekkee warul jël ñett sax, parce que am na néeg yoo xam ñaar lay jël, ñaari lal.
Keneen ko non, xaaral, waaw, xaaral, parce que dafa am ñoo xam ne dañ leen a autorisé. Parce que tey jii Pape Djibril, yow sénégalais nga. Munoo am nekk université Cheikh Anta Diop. Par exemple pavillon D mu nekk Indive. Sa doom bàjjen jógee Fongolimbi wala Richard Toll wala kel ni la Pape Djibril, wala yaayam woo la ni la Pape Djibril, sa jarbaat kat amul fu mu nekk.
Binta loolu lay laajte de.
Xaaral ma ñëw, parce que man li may wax ragalu ma si.
Te loolu sax moo am université.
Xaaral, xaaral.
Waaw.
Sa jarbaat kat day ñëw, amul fu mu nekk, waaye sa néeg yow dong moo fa nekk. Fan ci mesure barrière lan wax ñaari nit buñ bokk néeg wala ñetti nit nan respecter distance lan wax.
Waaw, donte néegu kenn la.
Donte néegu kenn la.
Mais léegi déjà faculté déjà faculté yi déjà xam naa ne Pape Djibril moom nga gën a
Néegu kenn ya Pape Djibril xam nga néegu kenn.
Non, patron yi sax, ñoom patron yi ñoom ñooy am ay chambre individuelle, moo tax mu jël exemple boobu.
yaakaar ne moom moo dem université, mais ñu ñëpp jaar nañu université, xam nañu ni mu demee. Faculté yi ñuy wax ne déjà que ci temps normal rek mënul contenir les étudiants. Tey jii bu ngeen bëggee def les gestes barrières, ñaari les amphis plutôt, ñaar toog fii, ñu topp yeneen ñaar, ñeneen ñaar toog, ça veut dire que ñii dinañ jàng, ñeneen ñi duñ jàng.
Les amphis.
Waaw, damay ñëw si Pape Djibril rek balaa may dugg, balaa may répondre sa question.
Non, tontul Binta rek.
Non non la tontu ba pare.
Di ko wax ni man bi may def master 1 la codifié 72D. Pour waxal ni rek du question de patron, mais suñuy note moo na may codification boobu. Di wax ni amphi bu mënul contenir étudiants yi du responsabilité étudiants yi. État moom moo fi nekk, dafa waroon di anticiper. Buy par exemple orienter chaque année des milliers d'étudiants ci université yi, waroon na créer ay université. Situation bu fi nekk bii di Covid bi, étudiants yi créé wuñu ko. Yaakaar naa ni rectorat proposé ni day def ay live streaming. Kon prof bi bu nekkee di def présentiel, étudiant bi nga xam ne bëggul ñëw war na mën a toog këram def ko, mais il faut que présentiel am. Amphi bu ñu respecté mesures barrières yi, yeneen étudiant ak technologie yi nga xam ne bu ñu nekkee Ndakaaru mën nañ ko utiliser, mën nañ ko utiliser. Ça ne veut pas dire que ni dañuy def présentiel rek que amphi day fees. Am na waajur yoo xam ne peut-être dëkk Ndakaaru wala ñu dëkk ci alentouru Dakar, seeni poche bu ko jotee mën na ni ah sama doom, comme que prof bi li muy wax am nga possibilité di ko seetaan, di ko déglu, di jël note, toogal ci kër gi. Ñun dàq ñu yooyu yëpp.
Léegi restaurant yi aussi naka la nar a demee?
Restaurant yi aussi am na service boo xam ni restauration la yor. Lu mu bon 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 am na ñeenti réunion ak moom.
Pape Sidi, Pa Sidi la tudd, Diouf. Donc am na ñeenti réunion. Dafa am comité boo xam ne restauration kese la yor. Président commission pédagogue sociale yi ñu ngi fi ak ñun président yi ñu ñoo représenté étudiants yi.
Réunion yi lu mu jur?
Réunion yi li ñu jur mooy d'abord mbana yi nga xam ni moom moo doon togg pour étudiants yi doyul, ñu réparé ko. Dafa yàqu woon, réparé nañ ko, def nañ visite vendredi passé, jënd nañ yu bees. Ndax loolu boo gisee ñu proposé woon ko ñun mooy rupture boo amee buuxante dina am. Donc pour buuxante bañ a am, il faut que mbana yi di togg nu mu gën a gaawee.
Kon rupture dootul am.
Yaakaaruñ ko ci li ñu wax. Rupture bu amul kon rang yu bëri yi, dajalante bi du am. Aussi soo demee restaurant, bëgguma tudd restaurant, mais soo demee di nga gis ci chaise yi ñi nga xam ne waruñu fa toog ñu def ko croix. Visite vendredi bi yaakaar naa ni loolu moo taxoon ñu def ko.
On respecte la distanciation.
Distanciation. Formation aussi ñu ngi koy defal personnel bi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci restaurant bi. Donc depuis boobu ñu ngi def ay visite de suivi fii ak état des lieux, muy campus pédagogique, muy campus social. Dispositif bi nga xam ni comité bi waxoon na ko mu ngi commencé di ñëw.
Kon daal yéen foog présentiel am, foog ay ñëw.
Mais man de Abdoulaye Cissé, représenté étudiant amicalu fac droit ak coordination des étudiants de l'UCAD, man maa taxaw fii TFM ni li may wax nëbbuma ko kenn, tiituma ci kenn aussi, ni ñun présentiel par A ou par B, parce que loolu lañ tënkoon.
Donc si on maintient dans le plan de riposte ne cours virtuel dina am, en ligne yi foog mu am, du ngeen reprendre?
Non, présentiel day am. Ci document bi boo gisee présentiel dina am, mais en temps limité lañu wax.
Waaw, loolu d'accord ngeen ci en temps limité.
Dañu D'accord nan si parce que ñoo ko waxoon.
Temps limité mooy?
Mais maanaam bu waroon a durer par exemple 10 simili par exemple, dañ koy def 5 wala 7. Loolu d'accord nañ si parce que xam nañ contexte bi fu mu toll, parce que duñ ay dof.
Kon nga yéen d'accord ngeen ci lépp?
Déedéet, waxuma ko de, yow yaa ko wax, mais du samay wax.
Su lu ngeen d'accordul?
Si luñ d'accordul mooy cours en ligne yi nga xam ne moom lañ bëgg a privilégier, loolu lañ bañ.
Cours en ligne yi daal dafa mel ni.
Dañ ko bañ parce que dafa am ay techniques yoo xam ne nit ki day wax nga dégg.
Moom daal nee na ñëpp a ñëw.
Boo si d'accordul nga tontu. Si université moo mel noonu, prof bi bu waxee d'accord da nga ne ko c'est professeur ak nag yar ak teggin, li nga wax d'accord ma ci wala comprendre ma ci.
Mais Ablaye Cissé, est-ce que yéen tey jii am mu ngeen wax nit ñi, mun ngeen wax ne étudiants yi mun nañu respecter totalement geste barrière yi? Nee nga chaise yi ñu def croix kenn du fa toog. Te nu ñu xamee étudiant mun naa dugg si ne fa lay toog, coow li ne kur, jaxasoo bi bariwaat, te xam nga ne loolu la ñuy tere. Est-ce que am ngeen garantie boobu?
Waaw, yow yaa jàpp loolu si étudiant, mais man jàppuma loolu si étudiant. Man jàpp naa ni fi leen defal courant yi duñ fa toog.
Duñ fa toog.
Duñ fa toog. Boo demee si faculté yi, prévoir nañ ay gilets yoo xam ne ay nit ñoo koy sol di sàmm li nu waxante woon, mesures yi nga xam ne waxante woon nañ ko. Bi ñuy évacuer étudiants yi, le président de la République Macky Sall woon na le directeur Abdoulaye Sow, félicité ko, parce que plus de 100 bus la ñu mobiliser ci benn jour, département par département, étudiant bu nekk ñu yóbbu ko fa mu dëkk te coow amul. Kon nañu responsabiliser étudiants yi.
Kon étudiants yi fu mu ne ñu ngi si yoon bi di ñëw, parce que li des barewul.
Waaw, am na ñoo xam ni bind nañ caravane.
Dañ leen di joxaat ay bus.
Caravane yi ñu ngi ñëw. Ku mën a dëkk du état bi, seen xaalisu bopp lañ koy faye.
État bi daf leen joxaat ay bus. Bi yoon état bi indilu leen ay bus.
Déedéet, état bi yóbbu na leen ñu ñibbi, mais kuy ñibbi si yaay ñibbi sil sa bopp si sa coobare. Bu dee université nga bëgg a dëkk, boo fa amee droit de logement nga loger fa. Boo ko amul, fi nga xam ne moom nga loger si quartier Ndakaaru yi nga dem dëkk fa.
Le premier école université ubbi.
Ah, ñun dey si loolu lan tënku. Le premier université dina ibbi, mais incha Allah point yi nga xam ni def nañ ko, remarque yi nga xam ne def nañ ko, il faut que ñu jël ko en compte.
Mais yaakaar ngeen ni bu ngeen demaa, est-ce que di ngeen jeexal?
Parce que ñun aussi ci communauté universitaire bi si lan bokk.
Waaw.
Donc suñuy wax, il faut saa yu ñu waxee rek waruñu ko jël sànni ko sa ñag ba. Il faut ñu koy jël en compte, xam ne ñiy wax ay représentants la ñu am.
En tout cas ministre bi lu mu wax moom mooy ne que quantum horaire bi dinañ ko respecter, parce que bi ngeen di arrêté mars, pratiquement enseignement yëpp jeexoon na ci yenn université yi bokk. Décembre le année académique bi war a jeex. Kon bokk impérativement moom jàpp ngeen ne war ngeen jàngiwaat, regagner les amphis.
Waaw, damay def foofu benn correction bu ndaw. Si faculté yu nekk yu bëree bëri, bokk na si fac droit, premier semestre sax defaguñ ko woon. Amoon na ñu commencé devoir, amoon na ñoo xam ne commencé wuñ devoir. Kon premier semestre bi foog ñu continuer ko d'abord, def examen, door a programmer deuxième semestre pour mun a def TD boo ñëwee faculté de droit, TP, fac science, fac médecine, et cetera. Donc démb boo demee ci assemblée de l'université bi, am na ay prof yu jóg ni mais temps bi nu am dafa ndaw. Yoo xam ni proposé nañ, ça dépend si ñuy jàngale, mais li ñu fa wax laa lay jottali.
Kon décembre du mën a jeex.
Ni est-ce que duñ ko prolonger ba janvier? Am na ñu jug ni ñoom pare nan, parce que Yàlla def na ni seen effectif bariwul.
Donc fac université dafa am ay spécificité. Donc ku si nekk ak maanaam modèle bi ngay jànge ak bëri nga wala bëri woo, loolu day jouer si ni ngay jànge ak ni ngay jànge, gaaw na wala gaawul.
Mais kon est-ce que waruñu woon a dem ci ay solution yoo xamante ni kenn ku ci nekk ak problème yi nga am ak type de solution bi nga xamante ni moom nga am?
Nga fajal ko sa bopp.
Est-ce que waruñu woon dem ci loolu moo gën benn solution boo xam moom lañ bëgg a teg ci ñëpp?
Loolooy wax bi, parce que faculté bu nekk faculté bu nekk proposé woon na benn calendrier de reprise.
Parce que sinon il y aura des victimes. Benn plan de riposte, oui, c'est ça, de reprise.
Waaye changement de recteur bu nu def ci diggante bi, moom moo chamboulé lépp. Parce que man wax naa ko benn autorité, nee naa ko su nu nekkee par exemple.
Changé wuñu recteur kay, dafa dem retraite.
Non, mais dañ ko prolongé woon. Président de la République am na prérogative wu nii maa prolongé diw ba nouvel ordre, parce que moom la ko constitution may.
Mais ki ñëw mun na def dans la continuité.
Xaaral, xaaral ma ñëw.
L'état, c'est une
Mais ki ñëw tam, c'est la
Waaye non, parce que am na
continuité.
continuité, mun na def
L'état, c'est une
waaye
continuité.
continuité.
ñun fac droit la nekk.
Bu fekkente ne pour recteur boobu bàyyi na lii kay, keneen ki ñëw da koy yeggali.
Fac droit la nekk. Fac droit la.
Nekkaloo fi fac droit, coordination bi nga fi nekk.
Xaaral. Waaw, xaaral, waaye nag balaa dara fac droit la.
Waaw.
Bu ma demee ci coordination ba pour mën a représenter fac droit la.
Waaw, plan de riposte, plan de reprise.
Ñun bu nu nekkee ak recteur, ñu togg benn plan, parce que recteur boobu musul wax graduel.
Kii dafa rompre ak li kële defoon wala?
Ñun loolu lañ gis. Bu mu ñëwee, parce que def na deux semaines.
Moo tax ngeen di demander sa démission. Il paraît que da ngeen di demander démission directeur du COUD ak recteur.
Non, man déedéet, wax dëgg fa la directeur du COUD déedéet.
Ah, on l'a lu dans la presse.
Ma ni ñun xam nañ parfois ñenn ñi nu ñuy def pour jaay seen produit.
Ah, kon amul.
Ñun mosuñu ko wax.
Ñenn ñan?
Ah, kon baax na.
Non, du ma tudd tur ñenn ñi.
Ñenn ñi kan? Ay étudiants.
Waaw, non, du ma wax, dama ni muy étudiant, muy presse bi, muy ñëpp. Am na ñoo xam ni duñu wax loo xam ni li am la. Loolu si nit la bokk. Ku nekk ak ni la Yàlla bindee.
Peut-être ay étudiants ñoo ko wax aussi.
Mais ñun ba tey toog nañ ak directeur COUD. Ñun directeur COUD dañ koy jaajëfal. Parce que nag koo xam ne di nga gis, gis nga li mu def foofu. Ñun li ñu fustigé, man waxoon naa ko ci beneen plateau ni campus social ni mu rafetee. Waaye boo ñëwee campus pédagogique fi nga xam ne moo waroon a gën a rafet, foofoo ñaaw. Il faut ñu jël suñu responsabilité. Fi ñuy tëdd di nelaw, wax dëgg fa la baax na mu taare, mu muxtaare, mu def lépp, mais étudiant du pour nelaw. Étudiant ci amphi bi la, bibliothèque. Donc fi ñuy jàng war naa mun a méngoog jamono, mucc ayib. Boo ñëwee ci salle yi, climatisation bi dafa tàng. Nawet bi da ngay gis prof yoo xam ne dana waroon a def 2 heures de temps, une heure de temps lañ def di ñàkk génn dem.
Ak yooyu.
Kon li ñu war a wax pour man waxuñu ko. Mais fustigé wuñ benn autorité. Mosuñu taxaw coordination am ni kenn ku nekk na démissionné. Dañ leen di jaajëfal, surtout Abdoulaye Sow. Personnellement man wax naa ko, bu defoon leneen aussi ma wax ko, parce que ñi ma xam ñëpp xam na ni man.
Maa bourse yi dugg nañu boppa léegi ñu ngi leen di fay bourse yi.
Kenn joxu. Waaw, bourse yi mu ngi dugg, mais dafa bari problème.
Encore.
Encore jeexagul.
Yu demee naka?
Ñun suñu temps yi mag ya ba tey problème mu bourse lan am. Parce que dañ koo décentraliser wul. Parce que benn kuréel rek, bëgguma tudd tur bi, bu fekkee ne moom moo yor gestion bourse bi, kooku day doy waar.
Mooy direction des bourses.
Ñan la?
Ecobank moo ko yor bourse bi.
Ah, Ecobank.
Bourse yi ñun yàgg na noo coow. Man depuis 2013 maa ngi université. Depuis 2013 laa wax. Soo ñëwee, lu leen neex lan lay def. Réclamation boo koy def, ña nekk ci accueil ba, lu leen neex lan lay wax, lu leen neex lan leen di traité ak fanaan ci gab yi.
Ak fanaan ci gab yi, surtout fanaan ci gab yi, franchement.
Dan waxoon ni ñun bu ñu demee palais, le président de la République Macky Sall daf ñu woon ci campus social yi dinañ fa def ay gab yu bees. Ba tey gisaguñ dara. Réclamation depuis bi Covid bi amee ba léegi, benn agence bi ñu déjee étudiants yi dafa tëj. Ñu ne la lan del def réclamation en ligne, réclamation boo xam ni réponse automatique la, ñëpp loolu lañ leen di def. Soo dugalee mu répondre la, foofu ngay yem. Da ngay woote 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 bi lu mu ndaw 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 di nga fay 2000, ñu coupé, nga woote waat, nga coupé. Bu yàggee bourse ba dem.
Waaw.
Te xam nañ ñoo xam ni seen bourse si la ñuy dimbali seen waajur. Ñi seen loxo jotul seen ginnaaw, si bourse bi lan yaakaar jënd livre, jënd kay, jënd ki. Man mii di wax ak yow, wallaahi toog naa 3 weer en tant que président boo xam ne sama compte Ecobank dafa bloqué, Ecobank Express fu ne woote naa fa. Fi ma mujjee woote ban dindil ma problème bi, yàgg naa faa woote, ñu jël sama 2000.
Kon léegi bëggatu leen seen bourse yi jaar foofu wala la da ngeen bëgg ngeen waxtaane waat?
Ñun danu ni danu ni njiitu réew mi waxoon nañ ko en 2016, il faut que mu démocratiser gestion bourse bi. Ñiy fay bourse yi na ko yokk. Waree ngi fi, Orange Money ngi fi, yeneen ak yeneen ñu ngi fi, Wizall, Wave, et cetera.
Soo paree nga jaar service commercial.
Waaw, ñu ngi jégalu. Xam nga fu la neex, étudiant bi dafa war a am privilège fu ko neex mu fayeku, fu ko gën a jege, parce que boo demee kel Ecobank dafa am, Orange Money moo fa am.
Léegi Abdoulaye, am naa benn question par rapport ak, parce que le problème aujourd'hui de l'université, Mooy nan la ñuy def ba xam nga université boo xamante ni dañ ne woon capacité d'accueil am 10 000 la woon. Tey ñu ne ñoo ngi egg 50 000, 60 000. Est-ce que jàppoo ne tant que réglé wuñ la question du nombre, problème yi du jóg université? Parce que problème yi ñu wax yépp, c'est boo ci jël rek li da ngay def lien bi ak nombre, surnombre bi. Est-ce que loolu tamit ndax da ngeen koy waxtaanee?
Waaw, en toute honnêteté, damay d'accord ci li nga wax. Parce que bu nee la université actuellement ci base de données bi 78 000 et quelques ñu ngi fa, te inscription yi ba tey mu ngi continuer, jeexagul. Donc Inscription pédagogique yi ba tey mu ngi dem.
Inscription yan? Année bële?
Année bi ba tey mi ngi dem. Donc.
Xanaa ñoom dañuy ñëw commencé di jàng kon te inscrire gu.
Non, maanaam xam nga université, système LMD moo permettre loolu. Am na ñoo xam dañuy reprendre deuxième semestre et cetera. Ñooñu mën nañ ñëw inscrire. Maanaam dafa xaw a doy waar ni mu bindoo.
Doy na waar kay.
Léegi effectif boobu, du ñun étudiants ñooy tabax ay université, du ñooy tabax ay salle. Suñ loxo jotul suñ ginnaaw, bu jotoon suñ ginnaaw am nañ yeneen solution.
Bien sûr.
Mais état bi moom moo war di anticiper, ubbi bëtam di xool. Am na fa ay nit université, su xoolee ni ah, comme man maay orienté, gis naa ne li may orienté bari na, naa tabax yeneen dëkkuwaay.
Et l'université virtuelle?
Ah, man de wax dëgg fa la sama mbokk mun orienté université virtuelle. Su ma amee lu ma ko changé le, dinaa ko changé le, parce que man ñi ma si xam ñu bari dañ naan ma demul, connexion bi lu si bëree bëri day panne, renouvellement connexion bi day yeex, te ñoom li ñu xam mooy yëf yi di gaaw. Man personnellement, je ne suis pas pour ñoo def ay virtuel wala buñ koy def nan ko méngaleeg jamono.
Dafa mel ni Abdoulaye Cissé bëggul moom ay technologie ay.
Mais wax na dëgg, fracture numérique bi dëgg la, réalité la.
Mais on a qu'à régler ce problème de fracture parce qu'on on doit tendre vers ça aussi.
Mais c'est un vrai problème. Parce que xam nga leneen li mu wax li ci gën a inquiétant, Binta, mooy jamono bi ñun ñi nga xam yëpp ci kaw gi lañ dëkk. Jamono bi bu ñu demaan vacances, ñoo ngi dimbali suñu waajur yi ci mbay mi. Déjà nga jëlee fa nit ñi jamono bi rek, c'est un gros problème.
En plein hivernage.
Waaw, c'est ça, c'est un gros problème.
Kon bokk ci kanam tuuti dinañ dellusiwaat ak Abdoulaye Cissé, le temps ñu dem publicité, dellusiwaat ci plateau bi.